Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames, 3 fan ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 fan ci weeru mars ci atum 2024. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Ñaanuk bis bi: Yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaar wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku taxawal weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, dees na ko jéggal la mu defoon ci ay bàkkaar. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaba, gufira lahu ma taqaddama min dambi. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 6 heures 1 minute, 6 waxtu yu tegal benn simili. Tisbaar 13 heures 43, 1 waxtu wu tegal 43 simili. Tàkkusaan 16 heures 43, 4 waxtu yu tegal 43 simili. Timis 19 heures 19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Gee 20 heures 30, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 heures 53, 5 waxtu yu tegal 53 simili. Waxtu dog wi 19 heures 19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Jant bi dana fenk 7 heures 16, 7 waxtu yu tegal 16 simili, di so 19 heures 15,